Sofia, waaw, jàpp leen ci bu baax de, jàpp leen si.
Ah vraiment. Ñu ci jàpp.
Teresa, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, sama Ab waa nuyul ma ko Lamine da baax, moom sama cousin la.
Lamine kontaan.
Moom macha allah, moom lu mu dégg te faju ko rek da koy naqari lool, parce que moom dafa nekk nit ku baax, xam nga, vraiment nit ku mën a def teraanga. Sama cousin la, sama waay la, sama xarit la, mu ngi noonu.
Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Malick ne yaa aduli fama li indi nasibun fi fuaadi dani wala maylaa'i. Ana ku fi gën a bëgg Dabakh Malick? Asalixa communication, sama waaji dina participer ci barke Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa dhuli fama li indi nasibun
Macha allah.
fi fuaadi dani wala maylaa'i. Inna hubbi limislin haramun farini xaaliya xayra xafaa'i. Mam Abdu ne xad saxaani kaxsal mahabati rabbi min fuyudaati xaatimi alawliyaa'i. Buta lil muslimina najaatun wa amaanun min xawmi yawma liqaa'i. Góor gi ci wetu baayam ne inna xubba nabi xaalata nami wa idaami wa damma duna riyaa'i.
Macha allah.
Haaja shawxi li xubbi xayril baraaya ma zara lutfi akramil kuramaa'i. Sayyidil mursaliina hadil baraaya li ridallahi walidil zahra'i. Mam Abdu daal yeneen bi yaa ko sol,
Macha allah.
tariixa cheikh bi yaa ko safal sap, sunu gaal gi yaa ko kal nekkoon mu suux ñépp ko xam.
Skey. Dëgg la.
Mortala sama maalim la,
Ndeysaan.
abid la bi faris mel ni moom jafe na. Ab tab la yaaram la waxayatu bi xalifa. Kii bu ngeen xamul li mu doon, diine ji xam na ko, tariixa bi xam ko, baayam xam ni moo di xalifa. Alxaaji Abdul Aziz Sy Malick ay cërëg ñu dem ban teew fa kanamu Yàlla ñu xam ne yaa dib xalifa.
Ndeysaan.
Baxin baxin yaa sayyidi wa malaadana man kaana atimasri wal baari ajaban bi barati malikin wa imamina ni'mal fata man hadha kulla faari. Aywaay limla wa anta walidu maliki shaykhina ذاك الذي هو أمدة الأحيار. Mam Abdoy naal alwilayata mortala maam wa saadata wa tuqaa bi amanatin wa haddara bil abraar. Sey Alxaaji Abdul Aziz Sy Malick neena wa xasil dawaaman madxa nuxbati haashimin tanaan alladi tabci ila alfathi walyusri wa salliyan ya wajziyan abadan muhammadana muxtaara fi lqidami.
Allahu taala anhu.
Ay maa ko may képp koo xamante ne yaa ngi béggee yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mor ndeysaan, Mor dafa mel ni danga daanu de.
Waaw. Wallahi.
Lamma danaw na maami Cheikh Mouhamed neena
Allahu taala anhu.
maam Mansour Sy Malick maami Cheikh Mouhamed lil Mansour ne
Macha allah.
Cheikh Mouhamed si sa maam Alxaaji Mansour Si Malick ne falamma danawna min sanal badri wanjala lana sitru hatta zala min wujdi ma biya amina. Alxaaji Mansour Si Malick, Alaaji Malick moo la jur, kii mooy sa ndijaay te moo la yar, moo la xamal yoonu si kër gi mat nga doora samp kër. Alxaaji Mansour Si Malick nee na rasulul xamidun xamidun wa muhammadun nabiyun sama fawxa simakayni saamiya wa dawatul uzma yuzallu bi zillihi yamunu bila manni wa yamsil maasiya huwa almuntaa majdan wa faxran wa suudatan huwa almuntaja yomal yashimu nawasiya. Ah, sëriñ bi.
Waaw, Aboubacry.
Maa ko def sama ziar ci yow.
Ah, macha allah.
Ndax Yaa ngi
Yal na Yàlla nangu ziar. Yal na Yàlla nangu ziar, yal na Yàlla wéral baat bi, yal na Yàlla kattanal la, yal na Yàlla taxaw la, Aboubacry.
Amiin, ñu bokk lépp, ñu bokk lépp bi jaay na.
Macha allah, xol yi tooy na lool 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 lool. Ñuy suivre direct bi, gars yi gis nga leen sax réaction yi. Gars yi
Dëgg la, dëgg la, maa ngi leen.